Gént googu de baaxut, waaye nag dinaa la ci jox ay quelques solutions, ndax mel na ni gént loolu moom lu xaw a bon la ci nit, mais nag dinaa la ci jox ay solution ak lan nga war ci def su ànd ak dogalu Yàlla, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu baax, jaar leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Ñu jégaluwaat ci géej gi, am nañu tuuti occasion tey ñu tekkil ñenn seen gént yi nga xam ne yónnee nañ ñu ko ak explication yu leer. Ñu xam ne gént, ni ma koy waxee lu bari, boo jàngee yenn ci téere xam-xam yi lu mel ne Risala Ibn Abi Zayd al-Xayrawaan, dañuy wax ne daggit la ci wax yu. Donc kon nit ki su fekkee dafa gént rek, war na ko jéem a saytu ci kum wóolu ba mu xam loolu signification bi lan la, ndax Yàlla junj na ci yu mel noonu yu baree bari ci Alquranul Karim, yu wane ne gént moom lu dëgër la. Bu ko defee, kii li mu njëkk a wax mooy nee na dafa gént xaalis, waaye xaalis bi mu gént nag du weccet, mais kayit la. Kon dañu koy wax ne bu fekkente ne kayit la de, ci ni mu expliqué géntam, lu baax la. Suñ nee lu baax la, lu ñu tekki ñu ne wërsëg la woo xam ne Yàlla mën na ko ko jox, borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu lu baax la ci loolu. Beneen bi mooy ki ci topp, mu ne moom dafa gént ndox, ndox mu bari. Ndox, da ngay dégg ñi ëpp rek boo leen nee ndox ñu ne baax na, waaye xam nga ndox dafa bari façon, parce que am na ndox boo mën a naan, am na ndox boo mënta naan, am na ndox bu mën a fóot, am na ndox bu mënta fóot, am na ndox bu mën a sangu, am na ndox bu mënta sangu. C'est-à-dire ndox dafa bëri ay façon. Kon selon ndox bi nit ki gént nu mu mel, ci ngay mën a sukkandiku ba firi gént boobu. Bu dee kii nag, ndox mi mu gént nee na ndox mu set wecc la, mu baax, mu nit mën a jàppe, mën ci sangu farata, mën ci jëfandikoo. Kon da ngay wax ne loolu lu baax la te wërsëg la ci moom, waaye nag dolliku la ci digganteem ak boromam, te waaye nag xéewal la guy law goo xam ne bu ko Yàlla sottee, ñu baree bari ñi ko jege mën nañu jariñu ci wërsëg woowu. Moo tax Yàlla màndargale ko wërsëgam ci wàllu taw boobu wala ci wàllu ndox moomu. Kon loolu lu baax la. Beneen bi ci topp mooy ki dafa wax ne dafa gént armeel. Armeel moom bokk na ci gént yi nga xam ne su ko nit ñi géntee ñu ci bari dañ koy muslu, ndax ca dëgg-dëgg gént la goo xam ne bokk na ci gént yi nga xam ne wax nañ ne yu bon la, te li ci ëpp dafay manifester loo xam ne maanaam lu baaxul la. Su fekkee nit ki dafa tëdd rek deful dara, maanaam nekkul ne dafa doon nekk ci guerre mystique wala mu am yeneen yu mu doon def, waaye dafa tëdd rek gis Yàlla di ko won ay armeel, te loolu di répété wu, nekkul benn yoon. Kon dañuy wax ne gént googu de baaxut, kooku war na mën a dellu ci Alxuraan, ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu musal ko, ndax am na ay nit yoo xam ne ñu ngi koy xeex ci wàllu mystique. Léegi nag selon ni mu génte armeel yi, degré bu ci noonu la degré xeex gi di toll. Maanaam c'est-à-dire su fekkee dafa gis armeel yi nii rek, kon dañuy wax ne ñu ngi nekk ci pexe yeeg yu demee noonu, maanaam xeex bi nekkagul en action. Su fekkee nag dafa dugg ci biir armeel yi ci gént gi, kon ñu ne ñooñu de tàmbali nañ koo def ay mystique ak ay njabar ak yu demee noonu. Su fekkee nag dem na ba egg ci gas am pax ci armeel yi moom mi gént, ñu ne ko ah, ca dëgg-dëgg fi mu ne yëf yi moom liggéey bi jàpp na la sax ba laal sa yaram loolu, ba mën na laa sonal, mën na la tëral tëral goo xam ne mën naa metti. Kon selon ni nga gisee armeel yi ci xeex bi noonu lay toll. Kon lii mooy li nga xam ne mën nañu ko tënk ci temps bi ñu am. Yàlla baal li ngay def, Baye Modou, Baye Modou, baal li ngay def. Li mooy li ñu mën a tënk ci temps bi nga xamante ne moom la ñu am. Yàlla Yàlla defal jàmm ak salaam bu baax ci barke Alxuraan karim. Maa ngi leen di jéglu.